نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Actualité la jamono ji ñu ngi toll ci li nga xam ne moom mooy mbiru Coupe du monde. Di ñaanal ñi nga xamante ni moom mooy suñu gaynde yi, comme ci loolu lañ nekk. Yal na leen Yàlla may ndam ñu andi coupe bi fi nga xamante ni moom mooy Sénégal. Waaye man nag bokkuma ci sëriñ ci nga xam ne gis naa ne Sénégal danañ jël Coupe du monde, donte nag bëgg naa ko te maa ngi koy ñaan Yàlla, te pexe moom mën a am pour mu mën a am i tamit yàllal na ma ko. Waaye wax naa ko, waxati ko, waxati ko, waxati ko, wax naa ko ay yoon yoon, naa leen Coupe du monde ren bii da ngeen ci gis ay surprise yu baree baree bëri.
Mbokk internet yi Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Tey ñu ngi fii cité Soprim ci wetu terrain basket bi, seet si fii suñu xarit, suñu kilifa, ñu koy wax Cheikh Baye Thiam Yacine, moom mi nga xamante ni ñëpp xam nañ ko ci réew mi ci wàllu ñaan, wàllu seet bi nga xamante ni ci lay yëngu. Tey nag ñu war a seq ak moom waxtaan bu gàtt, waaye balaa loolu dañu koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi Sans Limites, ñëw ci waxtaan bi.
Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala quwwata illa billah al aliyul azim. Yéen waa Sans Limites, ñu ngi leen di nuyu, mbooleem koo xam ne mu ngi jàkkaarloo ñun ci àdduna bi ndër képp, waa Sénégal, waa bitim réew, di fekk ku ci nekk fa mu toog rek di la jox baat bi gën a tey ci nuyoo mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bismillah.
Macha Allah. Alors comme ni ñu ko xamee, daanaka ay waxtu rek matul sax bés wala bu matee bés ci la yem, Sénégal wala football ak ñi nga xamante ni ñooy Pays-Bas. Balaa loolu nag, Sadio Mané blessé na fi, jur njaaxale bu bari. Déjà naka nga gisee taxawaayu équipe nationale jamono bi wala ak ci Coupe du monde bi?
Alhamdulilah, actualité la jamono ji ñu ngi toll ci li nga xam ne moom mooy mbiru Coupe du monde. Di ñaanal ñi nga xamante ni moom mooy suñu gaynde yi, comme ci loolu lañ nekk. Yal na leen Yàlla may ndam ñu andi coupe bi fi nga xamante ni moom mooy Sénégal. Waaye man nag bokkuma ci sëriñ ci nga xam ne gis naa ne Sénégal danañ jël Coupe du monde, donte nag bëgg naa ko te maa ngi koy ñaan Yàlla, te pexe moom mën a am pour mu mën a am i tamit yàllal na ma ko. Te dama koy wax di ko dëkk di wax, lu mel ni football, làmb, mosuma toog di ci waddal benn pere kurus, parce que nag gëm naa ne sama benn turu Yàlla ëppale naa ko lu ni mel. Waxuma ne nag dafa xaraam, waxuma itam dafa bon, loolu beneen mbir la. Waaye laa kulli fii may wax ak yow, Sadio Mané yi tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla yëkkati ci jàmm, mu delluwaat ci jàmmam. Waaye wax naa ko, waxati ko, waxati ko, waxati ko, wax naa ko ay yoon yoon, naa leen Coupe du monde ren bii da ngeen ci gis ay surprise yu baree baree bëri. Dana bëri ñoo xam ne ay grands joueurs yoo xam ne gaañu dana tax duñ football, ñii dina ñibbisi. Da ngeen gis ñoo xam ne dañ leen dégg ci mbir yoo xam ne yu xeebu lay doon. Moo tax bi kaawu Sadio bi amee, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu wér. Man nag mbégte laa ci jëlee, parce que Sadio Mané su fekkoon ne football na ci équipe bi, konoon Sénégal du génn premier tour.
Ah bon, lu tax?
Wax naa ko, wax naa ko, parce que loolu baatin la. Wax naa ko. Kon lii bu xewee dafay mel ni Yàlla daf ñu bëgg a dimbale. Te fii may wax ak yow, man bokk naa ci ñi gëm ne Sénégal Yàlla dimbalee gum na leen ci wàllu ñaan Yàlla ba mën nañuy dépasser li nga xamante ni moom mooy quart de finale, wala ñu yegg ca. Yàlla na Yàlla dogal loolu. Yàlla na bu mu soppeeku. May wax ñi nga xam ne nag dañoo jël décision pour yàqal équipe nationale, nañ téye seen bopp te bàyyi li ñuy def, amul njëriñ ci ñoom. Waaye laa kulli xaalin sëriñ, man bi ma déggee ne Sadio Mané dafa blessé, dama am kontante bu baax a baax a baax, ndax gëm naa ne équipe bi Yàlla mën na leen di suturaal ñu avancé bu baax a baax ci wàllu baatin. Kon Sadio bu fekkoon dem na moom, dama koy préciser, waxoon naa ko 2 semaines ci ginnaaw ne surprise dana am. Te Sadio Mané yi tamit na ut ñaan bu baax, xam nga mu ngi ci fin carrière am, neexut a dégg Sénégal. Waaye su fekkoon damaa bokk ci staffam wala ku koy digal wala ku koy ñaanal Yàlla, dama koy wax ne na orienté li nga xam ne mooy business am, te xam ne ay mbiram mu ngi jeex, ndax mbir mu ne rek dafa am fu muy yem. Yal na ko Yàlla suturaal nag mu jóg ci jàmm, macha Allah.
Mais dañu dégg sànq nga ni Sadio Mané bu demoon Sénégal du sori. La dafa am ñu jóg di xeex Sadio Mané.
Waaw, loolu luñ gis la te baatin la te lu wér la yi tamit. Yaa ngi dégg, te itam dama ne lu ma waxoon la, ndax man damaa doon nit koo xamante ni lépp lu ma sama baatin wan ci wàllu seet, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Yàgg naa di ko wax ne li nga xam ne moo may wan, maadaama mu may wan, du ma ragal ci yëkkati di ko wax. Fii laa toog ak samay xale, may leen Sadio Mané Coupe du monde bii bu fekkee dem na, Sénégal du am dara, premier tour sax du ko génn. Te sax mujj gi may leen du football. Moo tax bi mu demee bañ delloo si waat ko yooyu yëpp, amuñ ci mbetteel ñun, parce que loolu lañ gisoon. Ndax li tax mooy nenaa la Sadio Mané ci boppam dafa am ay mbir yoo xam ne yu am ci moom la jamono ji. Waaw, mbir yooyu nag Waaw, effectivement yàgg nañ di ko xeex.
daal maanaam.
Waaye nag jamono ji ñu ngi koy atteindre. Ñu ngi koy jàpp bu baax a baax.
Kon blessure bi daal loxo génn ci.
Non, blessure bi yow xam nga ne loxo génnu ci, xam nga ne loolu cat dëgg la. Ñaare te yàgg naa di ko wax ci samay sortie fii nii ci seen site bii, ne leen cat kenn mënut koy të.
Waaw, déedéet, cat day topp nit ba ci bàmmeel. Kenn mënu ko prévenir. Li nga man mu ne ci yow nga dindi ko. Loolu rek nga man. Kon Sadio ñàkk demam Coupe du monde, man bokkuma ci ñim tiital, waaye damaa bokk ci ñim bégloo. Ndax su demoon duñ am dara. Waaw, te Yàlla na bu ñu tokkee goog topp nag ba léegi, ndax suñu toppee dañuy ñibbi si premier tour yi.
Mais macha Allah, ci wàllu baatin moom gis nga ni équipe bi mën naa dem xanaa gàtt gàtt demi finale xanaa bu dee.
Waaw, loolu laa gis jamono ji may wax ak yow. Nee naa nag football, tant que demuñ ba nga xamante ni yegg nañ ci 99 minutes, yaakaar naa dara mënta woy pour mu soppeeku. Gis nga fi match yoo xamante ni 30 secondes ci la soppeeku. Yaa ngi dégg? Mais damay wax ñi jàpp ba nga xam ne toll na fii, nañ gën a jàpp rek mu gën a dëgër. Ndax fi ñu jàpp, su fekkee bàyyuñ ko, Sénégal romb na quart de finale. Te incha Allahu rabbi, yal na bu mu dëpp.
Ñi jàppoon Coupe d'Afrique ñoo jàpp ba léegi nii wala ñeneen?
Ah déedéet, ñi jàppoon Coupe d'Afrique xaw ma ci ñoom dara, xaw ma leen. Waaye ñi jàpp Coupe du monde bi moom am na ñu ma ci xam te wóolu naa seen xam-xam bu baax a baax. Yal na leen Yàlla may ndam ci li nga xam moom lañu gës. Waaye képp koo xam ne mu ngi sinap di wane ne dem na Coupe du monde yi, kenn santu la dara. Da ngaa fay sa xaalis dem rek. Mais yóbbuñ kenn. Non, ñi feeñ yóbbuñ ci kenn. Waaw, amul kenn koo xamante ni état bi moo la yóbbu wala ministre des sports bi moom moo la yóbbu. Non, non, nañ bàyyi Sénégal, nañ bàyyi di dóoree lu am solo. Coupe du monde bi dafa am solo ci ñun, dafa am ñoo xam ne dañ ko bëgg te si la seen àdduna nekk. Kon buñ ko soppi dóorukaay. Déedéet. Ñi ciy wax ni ñëpp dañuy dóor, ñoom ñu ci bëri ay dañuy caaxaan rek. Waaw, te loolu sax dem nga may ma tuuti rek benn parenthèse ci laay profité di wax. Gis nga mbiru sëriñ du yàqu te du jeex. Waxoon naa ko fii nag ne heure bu pënd bi wuree danañ xam ñi nga xam ne ñoom ñoo war mbaam ak ñi nga xam ne ñoom ñoo war fas. Yaa ngi dégg? Bëri na ci ñooy gis jamono ji ñuy sikkal internet bi ci yenn si sëriñ si. C'est parce que yàq nañ yàq boo xam ne ñimeetu ñuy feeñ. Ñu bëri nangootu ñu joxe seen adresse, ñu bëri ut nañ gardien, ñu ci bëri soppi nañ kër, ñu bëri ñibbi nañ. Ñii tuxu nañ parce que dóor na ñi dóor ba am xaalis, fexe nañ génn réew mi wala ñu làqatu. Ñi nga xamante ni dóor nañ ñi ba ñimeetuñu feeñ ci kii bi, commencé nañ naan dañoo aaye internet bi, dafa nangam yàquwut. Ndax dama ne maadaama ñi xamut ñu ngi wax, ñi xam dañoo war a wax. Ndax ku am xam-xam te waxuloo, bokk nga ci ñi yàq société bi. Ñeneen ñi nga xam ne dañ ciy jaare naan duuma sëriñ, yaa ngi dégg, di ci làqatoo, sëriñ lañ. Parce que yàgg nañu xoote mbiram sëriñ, kenn xuyuwut leen, ñu soppi seen mbir ut ay bio. Newuñ ci dara, dañuy caaxaan ñoom ñëpp. Kuñ dóor rek la ñuy bëgg. Nag ñiy seetaan nag wala ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu am soxla, ñoom ñoo war a xam ki leen amal njëriñ ak ku leen amalut njëriñ. Yaa ngi dégg? Loolu moo am solo ci yëf yi. Bismillah.
Macha Allah, Cheikh Baye Thiam Yacine moom adresse am ñëpp xam nañ ko ci réew mi, cité Soprim, nekk ci terrain basket bi. Boo ko xoolee ci numéro personnel am sax, moom moo lay daal di décrocher fépp moo munti nekk ci réew mi, bitim réew, muy 77 817 18 95. Waaye nag xanaa bala ñu doon daanal équipe bu nationale, bëggoon nañ nga wax ñu match suba bi, ndax yaa ngi ci gis ndam ak yooyu daal.
Match suba bi maa ngi ci gis ndam te maa ngi ko ciy ñaan. Waaw, maa ngi ciy gis ndam tam maa ngi ko ciy ñaan. Te dama bëgg Sénégal dóor lu ëpp 2. Te 2-0 sax man moo ma gënal. Maa ngi ko bëgg te maa ngi ko ci ñaan. Mosuma koy def, nee naa la Coupe du monde bi ci laay door a toog ne fas naa yéene ñaan Sénégal mu am ndam. Benn kàddu rek moom moo tax. Mooy maa déglu président de la République tey mu wax ne ñi nga xam ne xam nañ tur nañ def, ñi xam def nañ def, ñu xam leneen nañ def. Yàlla may nañu nag am na luñ xam ci tur Yàlla. Danañ ko ñaanal ngir lan? Comme suñ njiitu réew bëgg na ko, te damay dëñ di ko wax, Macky nañ koy ñaanal muy am jàmm. Ndax moom mooy suñ njiit, Yàlla loolu la dogal. Comme bëgg na ko nag, man danaa ñaan bokk ci ñuy ñaan Yàlla ñu am ndam. Te nee naa la bëgg naa lu ëpp deux bi. Bëgg naa lu ëpp loolu. Te Sénégal seen premier match ñu gagné ko, loolu ndam gënut a fort loolu. Nee naa la match bi man du sama programme, man demi finale bi nu ñuy def ba romb ko mooy sama programme. Man loolu laay wax. Mooy dépasser quart de finale yegg demi finale, man loolu mooy sama objectif jamono ji si match yi. Bismillah.
Macha Allah, moom day yëngu ci wàllu ñaan, waaye tamit citoyen la, te devoir citoyen am lay nekk di def nii. Ñi sëriñ ñi nga xam ne nag dañuy toog seen kër di kurus pour Sénégal bañ a toog tamit, ñooñu tamit, waaw, ñooñu tamit nañ ko bàyyi. Ah donc voilà. Alors bu ñu gënee avancé waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy sa domaine, muy wàllu seet, wàllu kaaraange, wàllu ubbeekoog yooyu, lan nga ci baaxee jaamu Yàlla
yi? Sant Yàlla bu baax rek, na ma daan ci wax rek laa ci wax. Mbiru seet sëriñ, tollatuñu Sénégal fu ñuy toogee may laajte ndax man ma koy laaj sama bopp. Di ndax mën naa seet wala mënuma seet. Ndax bali insaan ala nafsi basira. Nee naa képp ku ma seetal di nga ma boole keneen. Parce que awma amatuma ci jafe-jafe. Benn mbir la moo xam ne itam mënuma wax ne fenn laa ko jànge, du ma wax ne tam maa ko fi daax. Parce que man bokkuma ci ñuy communiquer noonu. Waaye damay wax ne képp ku ma seetal da nga ma boole keneen. Ñaareel ba ni may seetee ker bu dañee ci man rek ma ba ko. Ndax dama lay woo, da nga may woo, jox ma sa tur, sa tur yaay ak ñaata at nga am. Jamono ji nag am na yu bëri mu ngi xew sëriñ. Non, da ngay seetaan internet bi, sa yaram dafay daw ci nit ñi, c'est-à-dire méthode yi ñuy naxee. Ñi daan seetee ram la, banañ ko parce que xam nañ ne mënuñ ko. Da ngay dégg bu njëkk ñi daan génn naan ram la laay seetee, damay seet si kurus, damay seet si Alxuraan, damay seet si ndox, ñëpp bàyyi nañ wax jooj. Léegi liñ xewal moon ay jox ma sa loxo, photol envoyé ma ko, mais yëfi caaxaan yooyu mooy lan? Loolu du seet. Dañuy sóob rek. Yaa ngi dégg? Man damaa munta comprendre loolu. Dama ne doomu aadama xam-xam su wéree ci yow doo ko soppi.
Yàgg naa di ko wax ci seen site bi, wax naa ko, waxati ko. 2019 ba léegi maa koy nee naa la Cheikh Baye Thiam Yacine li koy xamal ker bu arrêté ma ne dootuma seet. Du ma listixaar. Du ma listixaaral kenn parce que aw ma jotam. Listixaar nelaw la, man aw ma joti nelaw. Ndax damay fanaan ci kurus ku dut nelaw nag, yaa ngi dégg, ci guddi gi mënoo wax ne nit ki dama lay fanaanoo ay say soxla. Ñaareel ba mooy listixaaral ñaari nit, ñetti nit, man mënuma ko, du ma ko def. Te listixaar laaj soxla la. Te am naa lu gën a gaaw loolu. Man damay toog léegi téye sama kurus, laaj ko waaw wala déet, mu tontu ma. Kon su ko defee loolu aw ma joti nekk di listixaar. Kon wàllu seet loolu laa ci wax. Wàllu kaaraange wax naa ko, waxati ko. Ñaane maa ngi ci liggéey bunt boo xamante ni maa ngi ak sungu soo xam ne wax naa ko seen site bi, waxati ko pour ñi may seetaan yees moo tax may wax. Nee naa Sénégal ba Sénégal daj, mbindeef mu ko am, man maa la ko may. Man maa wax loolu. Te dama ko assumé. Depuis 2021 ba léegi maa ngi koy wax, daaw ba ren, daaw jéeg ba ren, parce que bi ma ko utee ba am ko, xam naa lan laa wut, xam naa li ma am. Sëriñ si ma si may xam naa ko, ñi daan wax ne am nañ ko ñëpp noppi nañ. Alhamdulilah ci loolu, parce que lii mooy àdduna. Doomu aadama sooy def lu dul noonu, suñ la aayee da nga koy baax. Nee naa man mennam Cheikh Baye Thiam Yacine maa ko am, waxuma kenn xamu ko nag, mais man maa ko am parce que man la jaral ma dem wuti ko ndax jafe gum jafe. Sunguf soos noonu kaaraange ci lay dox, képp ku ko sangoo, yaa ngi dégg, lépp lu ne sa yaram dafay deñ. Te da ngay garanti, daf lay garanti ci wàllu liggéey, ci wàllu lépp loo xam ne luy lor nit la, wàllu jinne, wàllu rab. Nit bu amee woon rab sax, su ma ko joxee dafay jokk. Faj naa ci lu bëri ci nit ñoo xam ne ñu amee rab lañ. Kazalika képp kuy yàqule, soo koy utiliser sa yàqule dafay dal di dagg. Kazalika sunguf soos dama koy wax ma ne bu kenn xalaat ne dama koy yombal. Nee naa ku ma ko mayut benn kuddu café du ma ci romb ak yow su fekkee ne dama la koy jaay. Bu tuddee jaay masalan, su ma la ko jox nga may jox weexal, te nee naa la li ma lay wax mooy 250 000 francs moom laa koy joxee.
Sunguf bi.
Yàgg naa wax loolu. Ku ma ci neex nag ma may la. Yaa ngi dégg, nit ñaa ngi koy jël, li ci des bëriwut. Pour wan la ne la li may wax ñi ko soxla ñu ngi koy jël ci si man. Képp ku ma ko jox, muy góor muy jigéen, dama avant nga koy sangoo laa lay wax lu leer. Mas ngay dégg sangat suy daw biir?
Ah, day daw biir.
Yaa ngi dégg, xam nga exemple laa lay jox. Ndax nit danay feebar ci wàllu biiram sax, ma jox ko mu sangoo ko wér. Jox naa ko kilifa ba mu ko sangoo biir biir daw, mu woo ma ne ma ci am na ko, waxoon naa la ko démb. Ndax bala ma la koy jox dama lay wax lu leer, bu dee jigéen soo ko sangoo léeg léeg lii da nga koy gis. Bala nga koy commencé da nga koy gis. Kon werante baax gi waxatuñ ko. Kon foofu laa ci wax ci wàllu kaaraange. Kazaalika itam am naa ci beneen ndomb boo xam ne wax naa ko, xokkalam la tudd. Ñi ko xam bëri nañ, ñi koy wax bëri nañ. Waaye ñun biñ ci yor nga xamante ni yaa koy ëwal sa bopp, uude du ko ëw. Képp ku ko takk mucc nga. Muy ndaw lu ko takk da nga doon mag. Képp ku ko takk loo xëccoo tam da nga ciy jot. Képp ku la songu dana deltu ginnaaw. Maa ngi yor beneen boo xam ne wëllu mag la, yàgg naa ko wax boobu tamit. Ba ma ko dalee wax ba léegi mu ngi yàgg, parce que li ma ciy jublu ci yi may wax mooy nit taxaw ne ma am naa ko wala mën naa ko, ma weccante yow xam-xam. Man nun laay waxee, mais du question bàkku. Wëlu mag boobu 14 téere lay bootal, bokkut ak buy bootal juróom-ñaari téere. Nee naa wëlu magu 14 téere ba ma ko dalee wax ba léegi dégg guma ku ma ci démentir. Mooy man maa ko am. Man i tamit ni ma ko amee moo tax ma d'accord ne man maa ko am, parce que man dama jàpp nit joxul ma ko. Parce que ki ma ko jox, man toog naa ñàkk kayfiya bi, woo ko téléphone laaj ko, mu ne ma suma lay jox dara. Ma photo ko yónnee ko ko, bi ma ko gisee mu ne ma joxuma la ko. Te dama ko date bind turam. Ma xam ne kon du moom moo ma ko jox. Loolu ci laay basé wu ne man maa ko yore. Maa ngi koy liggéeyal ay nit di ko jox ku mënta doon. 14 téere lay bootal. Kaaraange total la ci gàttal, ubbeekaay la total ci gàttal. Damay wax ne fetel sax bu ñu la bettee jam la ko du dugg. Loolu nag ci kaaraange la ba tey. Am na beneen mbub moo xam ne dama ko ciy liggéey. Mbub moom moom la ñu tuddee xuute. Képp koo xam ne ku ko jiital dem ci jotaay, jotaay bi lu mu tàng tàng da nga bokk ci ñu koy nettali. Doo accidenté boo ko solee. Képp ku la jam bal du dugg. Sa noon bu la dikkee gannaaw du man ci yow dara. Ku la bëtu du jàpp, ku la catu du jàpp. Kon loolu tamit képp ku ko sol am nga kaaraange total. Yi ñu ciy liggéey bëri na ci wàllu kaaraange, waaye loolu moom laa la ci mën a tënkal. Suñ dikkee nag ci wàllu ubbeekaay, ci nga bëgg a ñëw.
Waaw, allez-y.
Wàllu ubbeekaay, dama koy wax ne man bépp kaaraange gu mu lay jox gu ànd ak ubbeekaay la. Mais am naa yeneen yoon yoo xamante ni yoonu am dara la. Parce que doomu aadama bi bu aaroo ba pare yaramam set, dafa war a téye dara. Wàllu téye dara nag ci wàllu maa ngi ci liggéey bunt yu baree baree bare. Waaye sëriñ bi ñu ngi sangat soo xamante ni juróom-ñaari garab yoo xam ne yu sax ci korondong la. Nga koy booleeg, gis nga 22 000 wuddoodu bi ngay dégg. Nga xam ne moom la ñu tuddee wuddodul kubra. Man dama koy booleeg sunguf soos noonu, du ma tudd garab yi ndax wax naa leen du ma wane secret man ci télé. Ak lu jamono yàqu-yàqu. Mais loolu ku ko sangoo téye dara mënoo ci dara.
Macha Allah.
Ndax boo koy sangoo li nga xéene da nga koy xam. Loo bëgg a doon nag, mais yi fi xew, ñi bëgg a falu te utiliser ko falu bëri na, ñi bëgg kër, ñi bëgg oto, ñi bëgg nangam, te man mi koy def maa ko njëkk a utiliser te dama ciy gis. Man nee naa du ma jox nit sangat bu ma laalut. Te maa ngi ciy gis sama bopp. Maa ngi ciy gis sama bopp. Te képp koo xamante ni ku bëgg dara la wala ngay xëccoo dara, moo xam poste la, moo xam këyit la bitim réew, moo xam lu mu mënta doon, ah restement rek yaa ngi ko gis machine benn ki ma ko andil Amérique la bàyyee ko, am na këyitam ñëw na bañ jëflante matagut weer. Ça pour wan la ne lu jafe rek mën na koy yombal ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala.
Kazaalika tamit am naa ci beneen yoon boo xam ne muy cuuraay boo xam ne maa ngi koy liggéey pour ñi nga xam ne sangu dalee naata, da ngay xëy rek taal ko sa kër. Forcé da ngay am wërsëg, te bu fa jinne newoon dafay deñ. Képp koo xam ne kuy xëccoo dara mu jafe la, ngay xëccoo suuf mu jafe la, wala ngay ut kayit mu jafe la, entreprise la, bëgg a yëkkati ko la, bëgg a falu la, ngay jàng examen, loolu yëpp të la. Soo utiliser loolu, bu ñu jëflantee ci wàllu woowu, incha Allahu rabbi da ngay dal di am ndam ci wàllu woowu.
Macha Allah, macha Allah. Soxna yi nga xamante ni ñoom jafe-jafe borom kër ak xale yi nga xamante ni dañuy faral di tuur ndox.
Tëju la rek, tëju la rek. Képp koo xam ne ku am jafe-jafe borom kër la, loolu yor nañ ci bunt yu baree baree bari. Soo si ñëwee, bu ñu si jëflante, da ngay sant Yàlla. Man damay wax ñi lambu laa soxla ci wàllu woowu. Soxlu ma sax ki nga xam ne rafet na wala nangam. Ki lambu, li wolof di tuddee lambu. Soo ñëwee, su ma jëflanteeg yow ci wàllu woowu, da ngay am borom kër. Da nga koy am. Du ma la àppal nag benn bis, parce que man bokkuma ci ñuy, même Yàlla bu may may aaju ji di faju ci benn bis bi sax, du ma toog di ko waxtoo, parce que am na loo xam ne ndamu la, te Yàlla subhaanahu wa taala buntam kenn du ci taxaw ndamu. Waaye képp ku mu ciy jëflanteet am nga mbégte. Te képp ku am jëkkër kese taxul lay jóg. Wàllu doom dañ ciy liggéey loo xam ne dépassé nañ di ko toog fii di ko nettali Sénégal. Nee naa la bëri naa ci turandoo, ay turandoo yu baree baree bari yoo xam ne su leen neexoon léegi ngeen jël numéro yi ma leen di woo kenn par kenn, an sa ana bàyyi mënu la mu ngi nii rek la la ciy tegal. Loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Te nee ku ma ciy jëflante itam, dama lay laaj: góor nga bëgg, ñaari góor wala ñaari jigéen wala benn góor wala nangam? Dama la koy laaj, ma ñaanal la Yàlla nga am seex soo ko bëggee, ñaanal leen. Te du ma yem ci nga am doom, mais damay fexe ba nga jël ëmb, fexe ba nga am doom, fexe ba doom ji ñu aar ko ba nga mën koy yónni. Foofu lay tàggoog yow yóbbal. Te képp ku mu ciy jëflante, dama naan la jox ma li nga xam ne moom nga mën a fay, bàyyil ba ngénte door ma koy jox.
Macha Allah.
Man noonu laa ciy jëflanteeg nit, parce que dama naan la jox ma li nga ma war a jox, nangam nga may jox soo amee doom. Yaa ngi dégg, yëkkatal xaaj bi nga jox ma soo amee, boo ngéntee nga jox ma li ci des. Ñu bëri nag, maa ngi profité di ko wax, ñu bëri dañuy ngénte fàtte ma.
Waaye nag tax loolu?
Parce que relation bi ñuy am man ak ñoom, ndax képp ku may liggéeyal ci wàllu doom, yow ak sa jëkkër da ngeen di ñëw, wala ma jox ko, dañuy dem ba dañuy xaritoo ba nga xam ne yow soo amee doom, man danaa xeres sax di la laajaat leneen. Am na ñu ma ci jëriñ lu ëpp lool, mais am na ñoo xam ne ba léegi, wax dëgg Yàlla, Yàlla xam doy na. Loolu nag li ma ci profité di ci wax mooy du tax ma changé doxalin, du tax tamit ma fayeeku la li ma la war a fayeeku. Kazaalika tamit ci wàllu am jëkkër tam nun da ciy demee. Bëri na ñoo xam ne maa leen maye fii sama saal bi, am ñoo xamante ni jàkk yi laa dem maye leen, jëflanteeg ñoom jëflante bi rafet. Man sëriñ nee naa la daw ma, puusuma, randuma. Maa ngi sama kër, samay soxna laa dëkkat, samay rakk laa dëkkat. Na ma meloon démb noonu laa mel tey, te du ma soppeeku ba ilaa ajalin musamman.
Yàlla ñu Yàlla dimbali. Ñuy sawlal, xam naa fa la ñuy.
Mbiru sawlal moom am nañ ci loo xamante ni juróom-ñaari fan borom da koy bàyyi, parce que loolu nga koy utiliser, te juróom-ñaari fan su ko borom utiliser dafay bàyyi sawlal. Su fekkee rab la, dañ koy tàggaleeg moom. Bu dee jinne, dañ koy tàggaleeg moom. Bu dee leneen ak lu mu mënta doon, yaa ngi rab ak jinne sax benn la. Maa ngi juum di tarfat ci waxi nit ñi, ndax baatu arab ak baatu wolof rek la. Waaye képp koo xam ne kuy sawlal la, muy mag muy gune, am nañ ci téere yoo xam ne suñ la ko joxee wala loo xam ne suñ la ko digalee nga def ko, da ngay tàggoo sawlal, ndax dafa sonal nit ñi jamono ji nga xam ne moom lañ toll.
Macha Allah, macha Allah. Comme ni mu ko waxee am na solo. Daanaka depuis boo xoolee 2020, 2019 ba léegi ci même kër gi la ñu koy fekk, te raar na nag ci ñi nga xamante ni ay dañuy ñaan di joxe seen adresse. Moom day joxe adresse am saa su ne. Ça veut tout simplement dire que ni moom ci li muy def lu leer la ko teg, muy cité Soprim, terrain basket bi. Boo ñëwee, boo wootee, moom ngay jot directement, muy 77 817 18 95. Sëñ Baye Thiam Yacine, lan ngay daanele?
Li may daanele daal mooy damay ñaanal ñëpp jàmm, te di wax ñi nga xamante ni ñoom la ñuy jëflante wala ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo sopp pour ma jëflante ak ñoom. Damay wax ne Cheikh Baye Thiam Yacine, ni nga ko waxee, man daw ma, puusuma, randuwuma. Dama koy wax, wax naa ko ci site yu bëri, képp koo xamante ni jëflante nga ak man te kontaanoo, dama lay ñaan na leen xoo yéen, parce que yéen a ma wane. Su boobaa, yaa ngi dégg, la nga xam ne moom laa séq ak moom te moom bégut, ma delloo ko alalam. Parce que man noonu lay doxee, ndax li tax bugguma lekk ak jàmbur te du ma lekk ak jàmbur ilaa ajalin musamman. Yàgg naa di ko wax 4 at, 5 at, 6 at, parce que man bi ma yàggee ne ci lii yàgg na, kenn mësul ma woo réclamer. Nee naa la man képp ku ma ñaanal nga boole ma ak keneen. Yàllaa dogal loolu, Yàlla na bu Yàlla dagg mëdët boobu. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, def jàmm ci Sénégal. Coupe du monde bi, Yàlla na ko Sénégal jël te bu mu ci ànd ak benn fitna. Képp kuy joueur dem, Yàlla na nga dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, say mbokk kontaan. Wa ma zalika ala llaahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي.